Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu del siwaat ak yéen ci 2068 ci ndimbalul Borom bi subhaanahu wa taala, di fàttali sunu bopp rek, di fàttali mbokk jullit yi ci jéem a woor alxames ji ak ajuma ji, muy juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi. Rot na ci sunna ñaari bis yooyu ñu wax, doonte benn bi jubbowuñ ci ni alayhi salaam jot na koo war, muy juróom-ñeenteel bi, waaye nisaroon na ko. Kon fekk na la fi am nga wér. Am na ci fi loolu nii ñoo xam ni xam naa jegeen yoo xam ni ca koor ga la ñu gëj a woor. Kon dana baax nga tàmbalee at mi, donte at mi am na 10 fan, nga wol juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba ala kulli xaalin. Loolu kon bu la kenn tere ni la fukkeel bi rek lañ la sant nga woor ko, waaye juróom-ñeenteel bet boo ko mënee woor, woor ko. Même ñetteelu fan tamxarit bii ñu weesu sax am na ñoo xam woor nañ ko. Weer wu ne ñetteelu fan ba buñ ne weer wi feeñ na nga woor ko, wala weer wu ne bu weer wi feeñee 10 fan yi ak benn, 10 fan ak ñaar, 10 fan ak ñett nga woor ko. Nga xam ne weer wu ne am nga ca 3 jours. 3 jours yooyu buñ la ci fayee bis bu ne 10 fan mooy weer wi rek, kon yaa ngi dëkki koor. Muy def loolu yaa ngi dëkki koor ala kulli xaal. Waaw, waaye kon tamxarit rek ñu wax ko, na sa xel jëkk a dem ci yañ ca santaane, ña la koy bàyyiloo, ñu ngi lay bàyyiloo loo xam ni loola daa bokk ci sunu dund. Sa mbokk jullit tawat na nga di ko seeti, sa mbokk jullit loru na nga sarax ko, sa njaboot nga di leen yaatal, di leen bégal. Waaye nag feek génnuñ ci cadre boobu baax na, waaye buñ ci dugalee leneen rek dañuy sonn waaye duñ jariñu, dañuy sonn waaye duñ jariñu. Lu ci nekk nañ ko def ci defin woo xam ni moo dëppoo ak lislaam santaane, te loolu yomb na mbokk yi, yomb na. Waaw, bu ñu la seetiloo ku wopp, ku wopp daa soxla ak wér, te wér nag ñaara koy def: xam-xam bi faj ki tawat, waaye alal ji ñuy jox kiy faj ak liy jënd garab yi. Kon seeti ku wopp la ci gën nga yóbbaale alal te bañ koo jënde dara. Yow ku la ni ki ngay seeti yow dina lekk banaana ndax daa tawat, est-ce que dina lekk orange wala pomme? Waaw, bu ko dee lekk, bu ko ne demee yóbbu moom pomme jooju moom mënut a lekk lépp. Kon xaalis bi nga xam ne bu dee 1000 francs wala 100 sax wala 300 francs yooyee bu baree 100 nit, loolu mën naa fatt bunt. Kon xool ni ngay seetee ko wopp, xool ni ngay sàkk sarax, waaye sarax boo xam ni doo ko jox sa njaboot mukk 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 ndax lañ ko yéene, wala sarax boo xam ni loo bëggatul la, wala sarax boo xam ni yaa ngi koy def di tuur deret waaye daganul na nga koy defee. Waxuñu sarax yooyu de, waxuñu sarax yooyu de. Ala kulli xaalin, mbokk mi, ni sarax bu ci gën, alayhi salaam waxoon na sarax yi ci gën mooy sarax ñu tàmbalee ci saraxe ndox. Naa ndox comme yomb na léegi léegi, waaye ndox moom te nit dafa munta ñàkk ndox, nit munta ñàkk ndox, maa la ko wax, fokk rek mu am ndox, Yàlla nga ko bind ci ndox moom nit. Waaw, mbokk mi ni moom dafa am ñu mu dëkkal, ñu ni ko woor bisub Ashura bi araam na, màggal bis boobu araam na. Waaw, mooy ñi yore suñ mbokk yi bokk ci chia yi te gën a bari ci côté Iran, Irak, côté Turc, ci Asie bi foofu lañu gën a bari. Sénégal am nañ fi, am nañ njiit, man damay déglu seen émission, am ci ay wëlëre di téléphone ak ñoom, ay borom xam-xam, ay universitaire. Ba démb démb rek dañuy jàng ngir yépp. Waaw, ngeen xam leen bu ñu noon diw ñu bari di ko gis ci plateau yi. Waaw, jàng ci ñaari wàll yépp. Léegi nag ci sunu tarixa yi sax danga ci dégg benn kuréel boo xam ni day wax loo xam ne bu noppee da ngay dar sa gémmiñ. Waaw, Woyofal ak jaamu Yàlla lool. Waaw, yëkkati moom fa mu féete lool, bonal fa ci des lool. Waaw, suñ kuréelu suuf yanke yi rek. Waaw, kon bul jël baatu chia nga bonal leen, loolu ku xamul rek moo koy def ala kulli xaal. Waaw, léegi nag ñoom bonal ñaawlu gu ñuy ñaawlu bu mu tax nga bañ a woor bis yooyu, ndax rot la ci sunna. Ni awaa ñuy faat Useynu mi nga xam ne moom la chia yi di ñaawlu, fekk na Ashura di Ashura ba yii ñu liman fan yii Yàlla amal ko ci bis boobu. Bis boobu alayhi salaam tamit woor ko, nisër woor juróom-ñeenteel bi. Waaw, jële nañ ci Umu Salamata na Yàlla gërëm ko, mu ni alayhi salaam benn bis dafa ñekk ci sama kër, nee na Useynu daal di dugg si ci bunt bi, nee na ma gis mu jël ko daal di koy taf ci ab dënam. Waaw, di jël loxo yi di ko foye, daal di wax ni Useynu ab dogit la ci man. Waaw, nee na bi Useynu génnee ma daal di dugg si. Xisa bu gudd la, daal di ko ne ko yaa Rasulullah, talatuka wa fi yadika tiinatun wa anta tabki. Fa qaala lii, waaw yaa Rasulullah, man lay maa ngi gis Useynu boobu Useynu dafa jóg dem, nee na ma gis alayhi salaam daal di yor bann ci loxo bi. Ma laaj ko nag ni ko lii lan la, lii lan la? Ni Jibril moo ko ñëwal kat, jot jox ma ban bii ni ma suuf su mel noonu kat ci la ñuy reyee sa sët boobu. Nee na loolu mooma jooyloo, maanaam bëgg gum bëggan Xasan ak Xuseynu am na lool. Ñoom rek la am tamit ndeysaan ci ay sët. Waaw, daana julli sëgg, kenn ci ñoom yéeg ci kawam, mu yàgg ci sujjóot ba lool, si gindànk ngir bañ mu daanu. Wax ci ñoom lu baree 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 bare bare. Hasanul Basri yi na Yàlla gërëm ko, nee na Salman Ibnu Abdul Malik wala boog Suleymaan Ibnu Abdul Malik daa gént gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay nelaw, yusiruhu wa yuatifuhu, mu di ko won ak mbëggeelam ak cofeelam ak kontaan ci moom. Bi mu xëyee mu laajte loolu mu gént, loolu mu gént mooy lan? Ñu ne ko laallaka faalta ila ahli bayti rasul sallallahu alayhi wasallam, man naam daa am loo defal ñooñam ñi nga xam ne ñoom ñooy ahli bayti rasul. Mu ni waaw, fekk naa bopp Xuseynu Ibnu Ali radiallahu anhu ci armuwaalum Yasid Ibnu Muawiya, ma daal di koy muur juróomi mbalaan yoo xam ne yi mooy diibaaj tissu yi gën a cher, daal di julli ci moom ànd ak mbooloo, daal di koy jullee. Waaw, wa xabartuhu, ma daal di koy gas, daal di koy suul. Mu ni ko laqad radiya nabi sallallahu alayhi wasallam anka bi sababi zalika. Kon alayhi salaam dafa gërëm sa jëf jooju. Waaw, mbokk yi, rey nit doy na, waaye rey nit jël bopp bi denc ko. Rey nit waaye ñu suul jëmb jëfale bopp ba nekk béréb sàngam. Xoola coow ni mu baree ci fan la jëmb ji nekk ak fan la bopp bi ne. Am ay béréb yoo xam ne ñii nee nañ fii la, ñii ne faala. Waaw, tax na kon lislaam adduna moom lu ñaaw, lu bon, lu ñàkk jaadu yàgg na fi lool, te dara jëru warulu ko lu xëccoo nguur kese, xëccoo nguur kese rek moo waral rayeen wu ñaaw bi. Waaw, kon Mu ni dañ ko ni mboolem yi ngeen di def yépp, ñi rayan Ousseynou ñoo fabriqué addis yooyu di leen ko defloo nangam ak nangam. Waaye Asura yiñ ci digle te mu jiitu reyu ko Ousseynou, lislaam digle ko, loolo reyu Ousseynou bu mu tax nga bàyyi ko, bu mu tax nga bàyyi ko. Am na yu ma la ci tuddal ci njëlbéen gi. Waaw, kon nit ñi fu ñu toll rek, rawatina événement bu ñëw daal, am na débat buy ne ci biir nit ñi, entre biir jullit ñi wala ñi dul jullit ak jullit ñi, wala kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci jullit ñi te bokkuñu. Waaye yow jullit bi yaa war a nag xam yow kuréel bi nga féete, seenu jàngalin, nga jaar ci njàngale mooma, nopp lu fat say nopp nag ci yeneen vague yi jóge faneen ñëw bëgg nga bàyyi li nga nekk, ñu fekk si leen ci lim nekk. Boo gisee ki nga xam ni gëstu na, xam na ni muy nekk à l'aise buy topp ci am ngir, bu demal fii fekk ay milliards yi nit maase di def nangamit, moom xam gum xam ni ngiram mi mu nekk kat moom lii la wax ci lii, lam doon def lay def rek. Waaye bari waaye nit ñi duñu ko influencer mukk ba mu bàyyi lam doon def. Loolu moo tax xàmmee baax, xàmmee baax. Mbokk yi, kon nu Yàlla may nu mën a woor ñaari bis yooyu, ñaari bis yooyu. Waaye bis bii nga xam ni mooy Asura kat, ñi ni def dañ ko war a doon bisu tiis ba kenn du ko woor, bay tere ku ca woor. Loolu woor gi ëpp na, jiitu na ñuy faat imam Xuseyn ak imam Xasan radiyallahu anhuma, sangu yu tedd yooyu nga xay alislaam noonu na ñooy njiiti waxambaane waa aljana. Waaw, kon bu fekkee dañu da ngeen ko jël muy bisub mbégte ak bisub kontante, di ci digal ñu yaatal ci seen njaboot, ngeen di ci dépassé lu bari ak li ci saraxe, sarax ci fuqaraa yi ak ñi amul. Ñu ni lii ñeelul, yellul ak àq ji Ousseynou war a am ci mbooloom jullit yi. Loola ña wax loola, ñoom nañ leen bàyyeek wax jooju ñu koy yéege noonu bu ñëwee. Waaye yow jullit bi daal, yooyu nga ci doon def am na solo lool. Yooyu nga ci doon def nag, nga bëgg ko la ko limal par benn ci gàttal. Yi ci bokkul, taajaboon bi nga xam ni ñu ngi koy def ay góor sol yére jigéen kese kese, dafa xaraam. Rawatina nag nga génn ñu def ko ci internet bi, mu ñaaw trop trop trop. Góor gu ni léng ak sikkimam solo ba boo ko séenee defe ni kii jigéen la, booleb saaga. Nee nañ mu sax lañ ci sol ay sipp yu gàtt. Nee nañ bu ñuy fecc, feccum jigéen la ñuy fecc. Loolu nga def ko ngir fo. Te lislaam rek la ñuy foowe. Lu jëm ci lislaam moom mën nañ koo théâtre, mën nañ koo taaja boone, waaye amul jeneen diina muy diina ji nekkal fii muy christianisme ku ci ñemee def wàllu comédie mukk mukk, amu fi, amu fi de. Waaw, ndax ñoom lépp lu sacré ci seen diine ba atta seen croix bi doon lu sacré, am na loo xam boo ko ci defa tey tama ëpp lay buum, tama du la ëppi buum. Nu nag noo ñàkkal solo suñu bopp, am ci suñu biir ay Abdullahi ak Fatima yoo xam ni dañuy mokke lislaam. Bu nu mën ngaa julli di lekk, mën ngaa woor di lekk, mën ngaa julli di gestu, mën ngaa julli di xool xale bu jigéen boo nopp. Xaraam, xaraam, xaraam. Waaw, kon ala kulli xaalin, Tamxarit bu ñu nee ren la atum 1445, nga jàpp ko, nga jàpp ko, parce que moom mooy nattukaay bi. Boo amee mbokk mu la jege mu gaañu, nga la waay tàmm ko ren jii, neel lum tombeel ci weeru wolof. Sénégal weeru wolof la ñuy wax majorité bi. Ñun la nangam, nga ni bindi leen ko. Ndax lan? Ci la ñu koy ténj. Bu dee ko bàyyi ay soxna, fase nañ diw, nga ni ah, tey la 6 de ci weer wi, weeru tubaab. Waaye weeru olof nag ñun la xanaa tey la 8 fan, nga bind lu 8 fan yi. Bu amee 4 weer 10 fan sënkam. Waaye boo ko deful day tënji lu mat 4 weer ak 12 fan wala 11 wala 13. Maa la ko wax de. Bis yooyu nga ci teg nag kenn tegloo looloo ko ci. Yow yaa jaarul ci yoon wi ñu la jaarloo. Nattukaay baa ngi nii, nattukaay baa ngi nii. Ci la Yàlla santaane ñu ciy xool, ñu ciy xool ala ko laal. Su ko defee même ba attaa julli giñ ci jullit ñu la koy tere mooy ña lay tere yaa ngi cey def ci yu baax rek. Waaye asuraat rakk yaa ngi ciy def, seetente siyaarente baak yooyu yëpp bul ko bàyyi. La ca bon daal mooy defin wa mooy bon, wala defin wa mooy baax, mooy baax kat. Kon te sarax ba ca gën nag ki nga ko jox soxla ko lool, nga jox ko ci lu am solo lool, waaye nga jox ko ngir Yàlla rek subhaanahu wa taala. Yii bu dajee ci sarax de bis boo ko mën a def baax na. Xam nga dañu gis yenn jengeen yi, yenn mbóojeen yi, ñoom tàmmuñu sarax. Léegi nag bis bii moom xañ na denc góorgóorlu saraxa ji bu baax, gëmb rek dugg ubbi armuwaal bi, xool yére bu baax ci yére yi ngay soog a am, nga lem ko ndànk def ci mbuus, jox ko koo xam ni bu ko waxul nit ñi kenn du ko xam, wala koo xam sax xamoo ko waaye xam nga ni kii kat rafle na ay yére wala soxla na ko rek. Wala nga weef nit nangam siyaare ko ko ci bis bi, wala nga seete ko ko ni ko ah sa tawal ji damaa ngi koy dégg de, waaye Yàlla na Yàlla def mu wér ak jàmm, nga daal koy weef li nga koy weef. Waaye bu ñëpp indee loo xam ni moom mun koo lekk kat loolu du ko jariñoo. La ca tepp waaye ngeen baal ma waxtu yi jot na, lañuy bàyyi bu suba incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.